Bi di génn bu yàgg laa leen ne man réunion naa ak waa championship ak gars yi, man dañ may zoom maintenant. Reug Reug ak Anthony Manatoni dañu war a xeexaat. Ñi ko seetaan nañu wax, ñi ko seetaan nañ def cœur yu rouge, ma xam ne seetaan nañ ko. Bi ma naan Anthony Manatoni ak Reug Reug dinañ xeexaat, mais poids 100 kilos bi ma koy wax, ñi ko fekkee nañ waxal Yàlla. Kon maa ko njëkk a wax, nañ ma bàyyi man ma yeggali loolu parce que maîtriser naa ko. Waaw, yàggul dara. Léegi gaa yaa ngi génn di fen, di wax lu dul dëgg, naan ay kickboxing. Mais balaa loolu, xaaral ma laal ci Zos mi ba pare. Gars yi, Zos dama ko duma duma yi metti, daan ko, mais mi ngi wër fu ne naan dama ko liggéey. Man lan laay dox di liggéey Zos? Man ban sëriñ laa am? Man Yàlla yaa yaakaar ak yonent bi. Mi ngi wër naan dama ko liggéey. Bi ma ko jàppee gàllaaj, biir bi di daw, foofu la ko commencé Côte d'Ivoire, ah, di wax lu ne, di yàq sama der. Benn Zos dama yoroon numéro am, mu yor sama Instagram, ma yor Instagram am, ma koy tage. Mais vidéo yi ñu xeex man ak yoom, dama ko doon tage pour fair play. Zos daf ma bloqué Instagram, bloqué ma WhatsApp, bloqué ma fépp, te lii fair play la. Moom moo ne woon fair play la, mais daan du xeex bi ñu xeex, ma koy dugal pour nit ñi xam ne xeex nañu. Ma ko koy tage Instagram, mu bloqué ma Instagram. Ma koy dugal WhatsApp, mu koy gis, mu dem bloqué ma WhatsApp. Loolu du fair play. Man la moo tax Zos di ma bloqué Instagram? Parce que dama ko tage suñu xeex bi ba pare. Ku ko gis ne ko félicitation wala dara, mu ne daf ma liggéey, daf ma yàq nii, na dindi lim def. Man lan laa def Zos? Man lan laa lay def Zos? Man bu dul dara, man sportif laa. Man lan laa lay def? Ah Zos, man lan laa lay def? Yow yaa sob jël sama avance di xeex ak man. Ma liggéey, entraîné. Boo leen ma gisee nii, xam ne dama liggéey. Ba tey sama yaram baa ngi nii. Barki démb laa commencé entraînement, kafatuma ci àddina, amatuma biir, amatuma dara ci àdduna. Dama liggéey parce que dama war a bokk ci One Championship, dama war a bokk ci MMA. Comprendre nga? Léegi man Zos, su ma rayantee dem di entraîné, yow nga toog di lekk say ñebe, di lekk say aceke, ah, dem ba Côte d'Ivoire jàpp maafe aceke bi di ko lekk. Man ma toog sama room, laal ñaari banaana, tëdd, naan garabu relax, naan vitamine C, toog di relax. Yow nga nekk ci dëkk ba di lekk mbala aceke, jàpp jus original boobu, muy orangina bi, orangina wu Côte d'Ivoire bu zone bi ñuy jaay foofu, orangina, nga jàpp ko, naan ci, naan ci, naan ci ba sa xol bi fat, nga ñëw bëgg maa duma. Nañ waxante dëgg, gars yi, tapote waay ngir Yàlla yonent bi, tapote, tapote mu yéeg, parce que des na cadre Reug Reug bi. Xam nga, ah, nga jàpp aceke bi. Yow nan ngay xeexee jouru combat? Jouru combat jàpp aceke pour lan? Jouru combat nga topp aceke bi ak ñeexu Côte d'Ivoire boobu nga xam ni, ak kaani Côte d'Ivoire bi nga xam ni day lakk butit. Benn kaani bu verte moo fa ne. Dégg naa Zos saa yu tourné ne ana kaani gi. Nan nga war a xeexee di lekk kaani ak aceke ak soosu maafe boobu ba pare bëgg ñëw xeex en tant que athlète? Sa biir day daw. Mais bu ko def gàllaaj, bu ko def gàllaaj, boo ko defee bëggee def gàllaaj di ma tuumal samay adversaire, nan la ñuy xeexee ak man? Kan moo may ñemeeti? Yow ngay mbër mu mag, yow nga xam kër yu baax yépp, yow nga jàpp guy gi daan ko, jàppaat ko daan ko, jàpp Boy Niang daan ko, jàpp Issa Pouye daan ko, jàpp ñëpp nga daan leen saalum saalum. Yow nga ëpp ma gàllaaj, yow nga xam kër yu baax yi, nga ñëw nga ne man maa la liggéey daan la, nga naan man maa dawloo sa biir. Nan laay dawloo sa biir? Yaa topp aceke bi jouru combat, amoo conseil. Man jouru combat bi wàccuma, njambaan laa jox xaalis ne ko joxal booy mu jëndal ma banaana ak clémentine. Mu dem jëndal ma banaana ak fruit bu bari, orange bu bari, mandarine bu bari. Ñëw ma lekk vitamine C bu bari, lekk banaana. Ñaari banaana laa lekk ci suba si ak mandarine bu bari, tëdd. Bi may demaat di xeexi, lekkuma dara. Mais man maa toog fi ma toog, ay journaliste ñëw fekk ma sama gàlle, man sama room, naan ma Zoss nga ca aceke ba filmé la.
Nga jàpp attiéké beeg maafe bu marron boobu ak sauce bu verte bi ak kaani gu rouge googu nga xam ni Côte d'Ivoire ku fa dee moo la rey. Mooy kaani googu nga xam ni sa biir bi day moo jàppoon Petit Lo. Information, Petit Lo bi mu demee di xeex MMA Côte d'Ivoire ñu koy daan, kaani googu la toppoon. Kaani googu ku ci deful saas tey nga dee. Buzz xam na li may wax. Bi ma fa njëkkee dem la ma jàpp xaw maa rey, ñu jox ma benn garabu biir buy daw, boobu laa ko bàyyi. Mais yaa topp kaani gi Côte d'Ivoire, kaani googu moytu ko. Nga dem xamoo kaani nu mu kaani woo, kaani boobu loo ciy gën di lekk di gën a am appétit. Zoss topp kaani geeg attiéké gi rek. Léegi nga topp kaani geeg attiéké gi ba lor sa bopp, mënoo xeex. Boo leen seetloo Zoss li muy dugg ci biir ak yëpp mënul muñ, mi ngi am problème mu biir. Léegi nga bëgg ma ko sippi. Gars yi, deuxième partie bi Reug Reug la. Fenkat yi nekk ci dëkk bi di fen nii te xamuñu nu mu demee, naa leen ko wax lépp mu leer nañ, ndax One Championship dama bokk seeni réunion man. Mais Zoss mii li ma def moo ma metti. Tappate leen. Zoss li ma def neexuma. Bloqué na ma Instagram, dama ko doon tage suñu fight yi. Te bu njëkk dama la doon tage suñu affiche yi, vidéo yu ma doon def ma la koy tage, yow it nga may tage, mu nekk lu neex. Mais bu ñu xeexee ba pare ma lay tage xeex bi, di la tage affaire yi, bul ma bloqué. Fair play. Mu dem bloqué ma Instagram, gisatuma Zoss. Zoss daan nga ku ne, daan nga Boy Niang. Man nii bugguma Boy Niang, maa ko raw ci làmb, maa ko raw fépp, ndax yaa ko daan, ma daan la, duma la, summi sa loxo, damm nga loxo guy gi, daan nga ko, daan nga Saalum Saalum, daan nga Issa Pouye, dóor ko dóor yi métti ba bët yi suule. Yaa fi jàpp Issa Pouye, liggéey ko ba xulli bët bi, jàpp ko daan ko, nga ñëw naan man dama laa liggéey. Mais lan laa la liggéeyee? Nga sob xaalisu MMA sa yoon néew ci làmb lañ la xamee, nga dégg MMA rek dugg ci, ñu fay la, nga ñëw jàkkaarloog man, ma ëpp la physique, dàq la xeex, duma la, gën la nekk xale. Yow nga ne man dama laa liggéey, te yow li la lor, yow liggéey bi fi nga ko teg yëpp mooy sa biir bi. Jour combat bi, une deux, une deux. Attiéké gi nga doon lekk ci ngoon gi, bi nga reeree ci ngoon gi, bi nga añee ci ngoon gi, attiéké googu yow lu midi ba 2h30 Zoss a ngi lekk attiéké ak maafe ci. Gars yi, Côte d'Ivoire dafa am benn attiéké bu nooy bu fa am ak benn genre maafe bu neex, mais li muy neex neex neex, kaani gee ko gën a neex. Dafa am benn kaani bu xonk boo xam ne ak benn genre sauce vert. Boo koy lekk da ngay fàtte ne yaa ngi ci àddina, da ngay fàtte ne at da ngay foog ne alaaxiraa nga nekk. Yow doo suur. Yow kañ la lay def effet nag? Yow mun ngaa lekk mana fi nga toog doo ko yëg. Mais dégg naa Zoss fa la toog naan mais lii dafa baax, ah lii lekk bu baax, lii da ngay lekk te doo ko sentir. Jàpp attiéké gi, chaque instant mu gëstu ne coach su kaani gi. Coach bi tamit nekk koo xam ni kenn xamul ban genre coach la, wax rek lay def. Saa yoo gëstoo ne coach su kaani gi, coach bi gëstu jox la kaani. Nan ngay àndeek athlète jouru combat mu tiim attiéké ak maafe di la laaj kaani, nga jàpp ko sol ko kaani gi ba mu fees dal. Ba journaliste yi fa nekkoon ñu ngi naan la Zoss defal ndànk, nga naan leen non, lii du dara, lii lekk bi su ma ko mënoon am Sénégal sax chaque jour dafa healthy. Nga naan leen lekk bi dafa baax parce que lekk bi da nga koy lekk te doo ko yëg, fekk yaa ngi bëgg a dee. Lekk boobu boo demee fële, poulet braisé bi lañ koy def ci poulet braisé bi ak benn genre ñeexu attiéké, mooy nan lañ koy tuddee sax, xaw ma nan grill, boole kook attiéké bi. Kaani gi nag moom, kaani gi dañ lay tegal paan parce que kaani googu loo ciy gën di lekk di def di gën a def say commande. Te Zoss commandé wul woon fay xaalisam ci hôtel bi la, mooy dina rey boppam, ndax lekk te doo fay moom bokkut ak ngay lekk di commandé. Nga ànd ak ku la matul conseil, ànd ak sa coach bi. Coach bi bi mu ñëwee bëreet di ma xas, boobu laa xam ne sama àq dina ko dal. Yow nga toog ak sa athlète, gisoo sa adversaire. Ñaari jour combat bi, ñaari athlète dafa nekkoon di añ, mooy Zoss mii ak ki Ada Fass windeel. Te ki Ada Fass windeel maak moom ñoo bokkoon benn chambre bi ñuy préparé. Da doon nelaw rek, nelaw rek la doon def.
Laaj leen Ada Fass, ma génn ne ko Ada, jàpp nga kii ci gàllaaj? Ada ne ma jàpp ma ko ci gàllaaj, liggéeyu ma ko sax, mais après laa xam ne aceke bi la. Ñaari adversaire ñoo fa nekkoon di lekk, muy Zos mi ak ki Ada Fass daan jël bu rëy bi, ki Ada Fass duma ay raay la xaw ma, moom ak Zos mi ñoo fa nekkoon di añ. Gisoo leen fa benn athlète. Man maa ngi sama room toog, xam naa ne lekk yi ñu fa teg xeltiwut. Lekk yooyu boo ko lekkee dina la jàpp toute la journée. Lekk yooyu pour ku seere la, pour ku seere moom kaani googu moom lekk yooyu ku seere 100 at bu lekkee loolu mu oyof tooy, di nga dem douze 499 fois. Mais nga lekk loolu bu ko def gàllaaj. Fu mu tourné coach su kaani gi waay, yow coach xam nga yi muy def rek gémmiñ gi coach kaani waay, gars yi filmé la. Du ma wax turu journaliste yi, mën naa yàq seen der léegi, garaawul, jeex na, jeex na. Jeex na, jeex na. Waaw, yor naa sa benn vidéo boo xam ni yaa ngi tiim aceke gi, Jamaïcain moo ma ko jox. Jamaïcain bokk na ci ñi la filmé, ñëw ci man ne ma buusee Zos mais ma gis bu bàyyiwul aceke bee du bëre. Ma ne ko sa diggante Yàlla, mu won ma ko, nga tiim kaani gi rek, tiim aceke bi rek. Sa coach bi nga àndal matul coach, matul conseil. Saa yoo gëstoo ne ko kaani gi, mu yëkkati kaani gi jox la. Parce que Nigérie, Côte d'Ivoirien yi bu ñuy teg aceke dañuy teg paanu kaani, surtout boo demee nag ci restaurant. Boo demee ci restaurant tey nga dee ñoom, boo demee ci restaurant dañuy bëgg nga gën a commandé. Ñi barke alxuraanu karim, ñi xam li may wax, dem Côte d'Ivoire def leen ay kër, nit ñi xam ne li may man du ma fen, barke rasulillahi. Boo demee restaurant dañ lay tegal kaani gi, loo gën di lekk kaani gi di gën di commandé jën, di gën di commandé aceke. Lu garaaw laa leen di wax, dalay may appétit, da ngay lekk di gën a xiif parce que kaani googoo mel noonu. Léegi nga yaakaar ni nag yow lu baax la ci yow, fekk boo paree ba ñibbi sa kër si lay travailler. Zos nag dafa nekkoon ci hôtel bi di ko lekk te fayul, ñu tegal ko paanu kaani. Zos ak kaani gi, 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 Zos ak kaani gi. Zos ba ni muy demee ci stade bi kaani gaa ngi koy bëgg a rey. Kaani googu laalu ma ko fenn. Heureusement dama ko njëkk Côte d'Ivoire, njëkk naa dem Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique, njëkkoon naa dem Côte d'Ivoire tamit asal foo invité ñu foofu ak Matar Diop suba teel, ma xam kaani googu. Bi ma ñëwee ñoom njambaan na ñëpp, dama ni leen nañ bàyyi ba ma xeex ba pare ma doog a ñam kaani gi. Waaye kaani gi bis bu ma ko ñamoon fii tey di ngeen ma bëgg a gis ci ring bi mu tëleen. Gars yi bu leen fàtte tapote leen. Ñi nga xam ne ñooy wax wax ñooy wax lu leen wóorul ci Reug Reug ak Boy Niang, dinaa leen ci wax lu leer naññ, ndax man maa njëkk a toog ne leen day xeexaat ak Anatonie Monotone, parce que man réunion One Championship je suis dedans chaque jour, ndax carte One Championship laa yor. Naa leen ci wax luy tàkk te du fañ. Am na ñu naan kickboxing lay xeex, Reug Reug xeexul kickboxing. Bàyyi leen ñeme Yàlla. Man maa njëkk a wax ni 100 kilos lay wàcc. Mais Zos mii di ma tiiñal, di ma tuumaal nan ma man maa ko liggéey, ñëpp di ma woo ci àdduna, ba ci Balla Gaye 2 woo na ma. Te ñaata at laa gën a wax Balla, mu woo ma ne ma li ma lay doyee mooy bu fekkee doomu jàmbur dafa am loo ko def génne ko. Pour lan? Pour lan? Modou Lo même chose. Modou Lo jour ba la ne ma ci guddi gi la ko Zos mii ne booy bi daf ma jàpp. Modou Lo ne ma dindi lim la def, ay jullit ngeen, dindi lim ko def pour lan? Buzz noonu. Eric Favre ci boppam bi mu rombee Zos di lekk aceke bi tim kaani gi da doon retaan, daf ne c'est fini. Eric Favre mu ne oh my God, c'est fini. Buzz ne ko lan la, mu ne ce piment là c'est pas bon pour Zos. Mais munu ko ko wax parce que Zos ko tiim rek, Zos ak kaani gi rek. Saa yu gëstoo ne entraîneur bi kaani gi, entraîneur bi tamit xam naa ne ma xawma fu mu xiifee. Pour lan?
Nga lekk kaani gi ba nooy nepp, bëgg ma yab. Ça va, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ma fa noon waa xaaral, naka yi tey? Yaa ngi dégg? Ah, pour lan? Pour lan, Zoss? Pour lan? Booy ànd te da ngay ànd ak entraîneur bu la mat entraîneur, waaye bul ànd ak entraîneur boo xam ni loo lekk mu lekk ko, loo war a lekk mu lekk ko, lu mu gis yaakaar da nga ko war a lekk. Te moo njëkk a ñëw Côte d'Ivoire di ma xas nan daf may jaxase ak Sénégalais ak àdduna, nan ma complexe ak kërëng kërëng. Yéen da ngeen a dof xanaa. Ñaanu américain moo gën a gaaw ñaanu sénégalais fuuf. Ñaanu américain day jàpp. Américain bu la ñaanalee ci xol bi la koy tibbee, day jàpp far force. Te bi may dem tubaab yëpp ma ñaanal. Ñaanu américain tege nii, ñaaru sénégalais boo xam ne du sëñ Muntaxa ak ñooñu noonu, sénégalais ordinaire yi ñaanal la, ñaanu américain bi dina jàpp 170 fan, jaaru sénégalais bi di doog a jàpp, ndax xol bu rafet lañ lay ñaanalee. Man ma xam loolu, saytu ko, saytuwaat ko, dem nekk américain, représenté Amérique, nga naan da ngay jéem a naan da ngay da may jaxase ak àdduna. Ah, jàpp kaani gi rek ni doo ko bàyyi. Te defet bee tax Zoss tibbul ci kaani gi yóbbaale. Mais dégg naa mi ngi toogoon foofu naan hôtelier yi dimbali leen ma ngir Yàlla ngeen defal ma kaani gi ci mbuus su may dem Sénégal yóbbaale ko. Defet bee tax mu fàtte ko fa. Te kaani googu noonu la yàqoo fañ ko teg ci hôtel ba, ndax yow lañ ko doon dencal. Delluwaat fa jëli ko. Delluwaat fa jëli kaani gi, ndax mënoo tibbulu kaani ba pare ba ko fa. Keroog la ma bës ne kaani ngi mbuusu kaani Zoss woon, bës woon ma ko ne ma mbuusu kaani bii Zoss a ko fi tibbulu woon. Jàpp kaani Côte d'Ivoire bi rek muy tul kaani googu moo la def nii. Man liggéeyu ma la, jàpp ma la ci gàllaaj, kaani gee la lor. Ñi xam kaani Côte d'Ivoire bi ngir Yàlla defal leen may cœur rouge, ñi xam kaani googu. Barke alxuraanu karim, billaahi wallahi tallaahi, ku am mbokk am na immigré yoo xam ne man maay wax ak yow Côte d'Ivoire, ay immigré 15 ans fa ñëwuñu Sénégal, kaani géeng lan fa bàyyi. Kaani googu dafa garaaw, dafa doy waar. Boo koy lekk doo suur, te boo koy lekk da ngay ñàkk tooy xepp. Zoss yaakaar ne mi ngi ci forme, kaani gi la topp, yaakaar ne mi ngi ci forme, ñàkk tooy xepp, muscle yi génn. Kaani googu boo koy lekk dalay jay. Mi ngi mel ni nga tiim seetu rek, zoom ko, seetu bi ne nii. Muy am na yenn seetu yoo xam ne boo taxawee dalay may jëm. Kaani googu noonu la mel. Kaani googu boo koy lekk, xoolal, day ibbi sa sidit yi, ngay ñàkk tooy xëpp, naan kii tay ma rey ko. Lii vitamine C la, vitamine C. Coach bi naan ko yaa ngi ñàkk tooy xëpp, barke Serigne Touba, état bi mu naan ko barke alxuraanu karim, ku wér regay lekk, naan ko ku wér regay lekk. Fekk topp kaani gi, boo toppee kaani gi gañ muy xoos sa biir bi di nga wér. Champion, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Ñàkk tooy xepp, kaani googu dalay jay. Coach bi naan ko et waaru. Gars yi, Rëg-rëg ak Boy Niang li ñu def teguñu ko fenn. Am na ñu naan nag rëg-rëg a ko njëkk a, Boy Niang ko njëkk a def, rëg-rëg fayu. Rëg-rëg professionnellement bu dee fayantoo la, warul fayantoo, ndax na sóor promoteur bi jël xaalisam investir ko ak làmb fi mu toll nii ñu naan yàqu na, deenaam deewul. Mais rëg-rëg en tout cas am na combat bu mu war a xeex ak Anatonie Manotoni, mais poids 100 kilos la, mais du ceinture bi rëg-rëg yor ba pare, du kickboxing, MMA la, mais poids 100 kilos la, mais beneen ceinture la. Anatonie Manotoni moo yoraat ceinture boobu. Ceinture bi rëg-rëg di xeexaat ak Anatonie Monotoni, Anatonie Manotoni moo ko yoraat, poids 100 kilos. Rëg-rëg dafa jël poids 120 kilos ci Anatonie Manotoni, jël ceinture. Léegi dafa war a jëlaat beneen ceinture ci Anatonie Manotoni bu 100 kilos.
Anthony Manatoni dafa yor ñaari ceinture, ñàkk na benn bi ci poids 120 kilos. Léegi Reug Reug dafa bëgg a dem jëliwaat beneen bi ci poids 100 kilos. Leer na ñi comprendre, def leen ay cœur yu rouge ñi comprendre. Waaw, Anthony Manatoni dafa yoroon ñaari ceinture, poids 120 kilos mooy bi Reug Reug gagné ak beneen poids 100 kilos. Reug Reug jël na benn bi, Anthony Manatoni nee na day tegaat beneen bi moog Reug Reug pour poids 100 kilos. Léegi beneen bi muy tegaat nii moom la Reug Reug war a xeexaat ak moom. Ci diggante bi nag soreewul ak combat Reug Reug Boy Niang, te Reug Reug daa war a wàññi poids ba 100 kilos, te poids boobu mu war a wàññi arrangé wu ko ci digganteem ak Boy Niang. Te bu dee daa bëri combat am ak Boy Niang bii arrangé wu ko ci digganteem ak Anthony Manatoni, du xeex ceinture boobu. Comprendre ngeen? Xaar leen tuuti ma ñëw. Noonu la demee. Anthony Manatoni dafa gagné ñaari ceinture, benn bi 120 kilos la, benn bi 100 kilos la. Reug Reug jël na 120 kilos bi, mooy ceinture am boobu. MMA, MMA, yaa ngi dégg? Reug Reug jël na benn ceinture bi, mu des benn ceinture. Léegi benn ceinture boobu la bëgg a jël ci Anthony Manatoni, mais Anthony Manatoni 100 kilos lay xeex ak moom. Léegi combat boobu soreewul ak combat am ak Boy Niang. Benn Reug Reug li mu mën a def mooy wàññi poids bi xeex ak Anthony Manatoni, wala téye poids bi xeex ak Boy Niang bàyyi Anthony Manatoni. Ndax poids boobu mu war a xeex ak Anthony Manatoni far force da koy am. Bu ko amul du xeex ak Anthony Manatoni, parce que déjà nii Anthony Manatoni wàññi na poids am ba pare. Te Reug Reug déjà nii may wax ak yéen wàññi na 15 kilos ci moom. Nii may wax ak yéen Reug Reug 15 kilos dañ na ci moom. Mooy poids yi mu yóbbu woon noonu signature mook Boy Niang, Reug Reug yoratu ko, 15 kilos la yor. Ñii ñu ngi naan kickboxing di fen, du kickboxing, MMA lay xeexaat ak moom. Reug Reug mënul kickboxing, Reug Reug jàngul kickboxing, Reug Reug dootul xeex kickboxing fi mu nekk nii. Reug Reug bu bëggee xeex kickboxing day delluwaat ci suuf. Reug Reug man rek la mës a xeexal kickboxing, man ak moom li ñu xeex du MMA, kickboxing la woon. Man ak Reug Reug li ñu xeexoon kickboxing la. Bi mu paree dana moom sentirul kickboxing, gars yi génnee ko catégorie kickboxing. Reug Reug bu bëggee xeexaat kickboxing day delluwaat ci suuf, ñu koy fay ay 1 million ki 500 000 muy xeex kickboxing ba jëmaat kaw, mooy à zéro. Kickboxing ak MMA bokkul. Kon bàyyi leen wax lu leen wóorul. Reug Reug xeexul kickboxing, MMA lay xeex. Mënul kickboxing, jàngu ko, xamu ko. Kickboxing amul jàppante, amul daan, kick rek la ak dóor. Reug Reug mënul loolu. Reug Reug mënul xeex gaña la te jàpp la, mënu ko. Kum ko defal di nga ko rey. Man dafa am lu ma doon sóor, nekkuma ci état rek, mais Reug Reug bu démb doon tey, tey nii forme bi ma indil Zoss nii ak xadar bi ma ko indil, bu doon Reug Reug rek ma yàq ko. Ndax nii Maa ngi ci état, mën naa xeex ak moom ba fajar du ma daw. Mais bële entraîné wu ma indi affaire comédie ak yooyu, mais looloo fi jeex. Reug Reug bu bëggee man ak moom, wax naa ko woon waa One Championship, nee naa leen man ñeme naa Reug Reug kickboxing, mais pas jàppante. Nañu kickboxing man ak moom, wax naa leen ko. Barki démb rek yónnee naa leen mail ne leen dama bëgg a jël sama revanche ci Reug Reug, mais kickboxing. Parce que ni amul doomu aadama bu may reculer. Te Reug Reug maa ngi ko koy définir sur tout le monde. Barke alxuraanu karim, su bëggee One Championship xam nañu moom, xam na, xam naa. Bu nee ok rek ñu xeexaat One Championship kickboxing. Bu nee ok te One Championship bëgg nañ ko parce que combat boobu daf leen apporté loon lu bari. Ñoom bañuñu ko, nee nañ ma dinañ waxtaan ak moom. Xeexuma MMA nag, kickboxing laay xeex ak moom, ndax Reug Reug bu la jàppul daan la, du la gañe. Maag moom dañ doon xeex kickboxing ba suba duma daan. Sa mënuma kaaw. Ñaan leen Yàlla ci commentaire yi ne Yàlla na One Championship nangu xeex Reug Reug ak Boucher kickboxing, parce que One Championship koo xeexal am nga droit laaj revanche. Loolu moo nekk ci contrat yi. Ku la gañe am nga droit laaj ko revanche, waaye ki la gañe warulaa laajaat, mais yow ki nga gañe mën na laa laaj revanche. Man laaj naa Reug Reug revanche par mail, laaj naa ko ci ménagère bi, laaj naa ko fépp kickboxing, mais pas MMA, parce que Reug Reug munul kickboxing. Man xam naa loolu, ndax bi may xeex ak moom mi ngi ma doon moytu di daw samay coup, mais maa bëggoon a jeexal affaire yi ndax dama bañoon sonn ak yooyu noonu ma tëdd. Mais kii mënumaa daan man kickboxing, te dama pare pour affronter ko kickboxing. Ñaanal leen ma Yàlla na ko Yàlla sottal. Képp ku bëgg xaru tabaski ren, ñaanal ma Yàlla na Yàlla sottal Boucher ak Reug Reug revanche kickboxing, mais pas MMA, kickboxing. Noonu la demee. Makan nag yërëm naa ko trop. Ada Fass, Liss Ndiago, dinaa ci wax ci kanam te dinaa ñëwaat ci Zos. Waaw, dinaa ñëwaat ci Zos. Munoo dem lekk say kaani aceke ba pare ñëw di ma jiiñ biir buy daw. Liggéeyu ma la. Waaw, man nag nii la demee. Samay live dina neex, dina saf, dina gàtt, du gudd. Waaye Reug Reug mi ngi programme xeex kickboxing, astafurla, MMA, poids 100 kilos ak Anatoni Manatoni, mais xaw ma date bi, mais soriwul ak Boy Niang bi. Te bu wàññee ni mu wàññee poids am bi nii, day bañ combat bi bett ko. Te bu ni mu wàññee, xaw feebaram nag wóoruma, Yàlla na ko Yàlla wéral. Am na ci droit daa feebar, nit ku ne daa feebar moom, kenn mënu ci dara, du CNG, du président de la République, nit moo xam boppam. Xaw ma ndax daa feebaram feebarul, waaye lor nañ Makan. Makan foo gis mi ngi ree rek, daa jaxle moo tax. Maa ngi wax ak sama benn waay boo xam ni Baye Naar élément Makan la. Ñuy waxtaan, ma ne ko Makan moom dina la jox xaru tabaski. Mu ne fi mu ne nii looloo ma gën a jaaxal ci àddina, ndax Makan làmbam ji ñu aj ku koy ñemee laaj xaru tabaski. Waaye loolu du dara, Makan da lay jox xaru tabaski, élément am nga, yaa ngi sonn ci moom di ko waxal lu nekk. Làmbalogo ngi nii lancé appel ne man naa ko jox xaru tabaski, te Makan mooy patron am. Soo gisee ñoom ñëpp ku ne di daw di wuti foo jëm, li làmb ji ni mu yàqu la, ñaata doomu aadama ngeen lor fi mu nekk nii, Reug Reug ak Boy Niang, ñaata doomu aadama? Makan mën na koo wéer fii, ku ko laaj xar mu ne la sama combat bi yàqu, lu ci kenn mën. Ku ko ñëw laaj xar mu ne la combat bi yàqu, sama xaalis bi yëpp ci la ne. Loroo leen ay doomu aadama yoo xam ne Makan a leen doon jox xaru tabaski. Làmbalogo ngi nii naan naa ko jox xaru tabaski, amatul espoir ci Makan. Bàyyi naa ngi nii di waxtaan xaru tabaski, mu ne amul espoir Makan jox ko. Dina leen jox, Makan dina leen jox incha allahu rabbi. Mais lor ngeen toute la nation. Jaaykatu gerte caaf yi doon xaar seen combat, te seen combat lu muy gën di dem di gën di dee, bëri leen ko mu jeex, que le meilleur gagne. Affaire tàppet yi nag. Chroniqueur yi nekk ci télé yi di fen, arrêté leen di wax lu dul dëgg. Kii xeexul kickboxing, MMA lay xeex.
Ceinture 100 kilos lay xeex. Na leer. Te xeexeewu ko sax Thaïlande. Bi yoon du Thaïlande. Bee passé Thaïlande la, man ak moom Thaïlande la woon, mais bii di ñëw du Thaïlande. Jaajëf. Maa ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm. Jaajëf Barito, kontaan naa, kontaan naa. Ada Fass, ñu ñëw ci Ada Fass, Liss Ndiago. Une minute. Liss Ndiago, say mbokk bu ñu la jayee naan la Ada Fass dalaa ragal. Ada Fass ragalu la de, ragalu la de. Nii nag yaa ko gën a diis. Ada Fass dafa oyof. Jàppante nañ man ak moom. Dafa oyof tooy, yaa ko gën a diis, dafa oyof. Waaye ragalu la de. Ada Fass ragalu la de. Ada Fass dafa am benn stratégie bu mu indi ba pare dafa am sanction. Ada Fass nii suba la ñu ko convoqué CNG suba pour mu dem wuyu ji waa CNG, xamul lu mu fay fekk, moo tax mu yaru. Ñoom Baye Ndiaye yëpp ko ak Aziz Ndiaye ne ko fekk dara. Ada Fass suba lañ ko convoqué CNG, suba ci suba. Ku dem CNG, journaliste bu dem CNG di nga fa fekk Ada Fass. Journaliste bu dem CNG suba di nga fa fekk Ada Fass mu toog. Suba lañ ko convoqué, suba ci lundi bi la war a wuyu ji CNG. Moo tax mu yaru démb, ñoom Aziz Ndiaye yay ko ne ko bu la laalee lum la def, neexal ko ne ko bul def dara, mu tàppet tàppet lu ragalu la de. Billaahi wallaahi taalaahi, bu CNG waxoot ak moom suba, mardi boo leen defaatee sa face à face di nga am problème. Suba la ko CNG convoqué. Suba ku bëgg a gis Ada Fass, convocation moo la war ci xam dara, demal CNG. Suba lañ ko woolu. Ada Fass nii tey la waroon a ñibbiwaat France, convocation bee tax mu puus biyam. Ragalu la de. Nii nag mystiquement jàpp nga ko. Ma wax leen information, mystiquement Liss moo féete kaw, te yaakaar na ni daan na ko bu yàgg. Waaye Ada nag xanaa am nay mbokk, na jóg ci boppam.